Candidature du président Macky Sall au niveau des Nations Unies. Dina ñëw ci collectif bi, parce que ñoom dañ ci daal di opposé wu, nee nañ du yoon pour Macky Sall di dagaan baatu askan bi wala baatu àdduna bi ca Nations Unies. Mais nañ jàpp ne mbir mi dafa mel ni succès daf ci gën a gën di am, parce que am na yenn réew yoo xamante ne dañu nekkoon ñoo xamante ne dañ doon xaar seen réponse, muy Éthiopie, Tanzanie ak ñi nga xamante ne mooy Ouganda. Jàppal ne ñetti réew yi daal di nañ porté waat la candidature de Macky Sall, donte de vice versa dinañ ci dikk, yenn ndaw ci ay Pastef wala la famille des victimes dañ ci opposé wu. Ajout bi nga xamante ne la candidature de Macky Sall bu ngi koy am, chance la wala licence la, comme ni ko gars yi di waxee?
Xam nga, déjà man je pense que ñun ñëpp wax nañ ko, c'est une bonne nouvelle pour Macky Sall ci li nga xamante ni si moom moo xew, ndax Rwanda, Tanzanie, Ouganda ak des na beneen pays justement. Mu nekk quatre pays yoo nga xamante ñëw nañ ngir amal li nga xamante ni moo nekk seen soutien ci ki nga xamante ni moo nekk l'ancien président Sénégal di Macky Sall. Xam nga, maanaam man mbiru Macky, chaque jour ma wax la ko. Taal bu Yàlla taal la rek. Li gën mooy que ni ku ci nekk na ci jàpp, sànni ci matt mu gën a tàq, boo ko defee ñëpp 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 jariñu ci. Moo gën. Léegi ci loolu, man je pense que vraiment parmi les 54, 55 états yi nga xamante ni sax na, parce que aussi am na ñu ma dégg naan Afrique du 55 états, 54. Dañoo war a xam ni Sahara bii bu yàggut reconnaître nañ ko pour mu nekk état membre. Loolu lañ ko war a xam. Kon Sahara moom moo tax mu nekk 55, 55, 55 états. Loolu pour ñu ko xamul, ma xamal leen ko, ndax ba nañu xamul moo tax ñu tërëre di wax jabar ginnaaw suba. Léegi parmi li nga xamante ni si moom moo nekk les cinq états, les 55 états, Cheikh, 41 nee nañu dañuy jàppale la candidature de Macky Sall. Léegi da lan moo ci des? Wax ma lan moo des. Mais bariwul.
13 moo des.
13 états kese.
13 pays.
C'est pas trop. Te 13 états yooyu, Cheikh, bu ñu sàgganul, am na yeneen états yoo xamante ne si mën nañoo ñëw rejoindre, parce que am na ñoo xamante ne si ba léegi nii dañuy nekk di xaar ba nañ ko def wala duñ ko def. Léegi yeneen états yi ko deful, lan moo leen influencé? Kan la ñu dégganteel? Kan la ñu waxtaaneel? Est-ce que je ne saurais dire, mais en tout cas dama jàpp ñoom Afrique war naa mën a jël li nga xamante moo nekk Son destin en main, ngir dëggal boo xam ci biir àdduna bi.
destin am en main.
Ndax Cheikh, mënoo ni fépp foo nga xamante ni si dañu fay fépp fu ñuy waxtaani àdduna bi, ñu ne Afrique dafa toog wala kon ay membres yi ndaw la fay am, loolu rafetul. Dara gën da neex ki àdduna ñu la doomu Afrique moo dirigé Nations Unies après Boutros Boutros Ghali, Kofi Annan. Tey ñun la Macky Sall. Man je pense que vraiment, wax dëgg Yàlla, Cheikh, loolu mbégte gënu koo rëy. Lii rek succès diplomatique la pour l'Afrique et pour le Sénégal en particulier. Ñu ni même bu ko doonul sax, maanaam succès la pour ñu ni seen doomu réew dafay xëccoo. Maanaam lii nii, même bu demoon sax ba vote bi jeex, Macky Sall doonu ko, man damaa jàpp ne li succès diplomatique la. Lii c'est un pas vers, te lii dee tax mu may fit ñeneen ñi nga xamante ni si tey ñoom ci boppam nekk nañ ay président, ëllëg ñu mën a am fit pour déposer ko. Tey président Diomaye mi, àdduna mën naa dox ba mu bëgg a nekk secrétaire général de l'ONU. Yeneen président yi nekk Afrique sowu jant, àdduna mën naa dox ba ñu bëgg a nekk secrétaire général de l'ONU. C'est parce que may na leen fit, ubbil na leen buntu bi. Mais nag wax dëgg Yàlla, Cheikh, bu fekkente ni si dafa am ay nit yoo nga xam ne ci réew mi nee nañu, xaw ma dañoo di tuddee seen bopp collectif des victimes, xaw ma lu ñu doon, nee nañ xam famille des victimes, ni daal ñoom dañuy censurer la candidature de Macky Sall, Macky Sall warut a dem ONU ndax nangam ak nangam. Waa léegi yéen, Cheikh, yéen ñi ngeen yaakaar ñi leen dégg justice, ndegam ñoo nekk dans l'incapacité de traduire Macky Sall en justice, ñoom ñoo nekk dans l'incapacité de contraindre la candidature de Macky Sall aux Nations Unies. Maanaam waxuma Nations Unies, mais Union africaine gi rek mënuñoo convaincre Union africaine. Waa léegi yow, ku mënta convaincre Union africaine, ndegam ko ñoo nga xamante ne seen leader mënta convaincre Union africaine, ñoom mën nañoo tere la candidature de Macky Sall. Mais xel daf ko nanguwul sax. Yéen ñi ngeen yaakaar di leen topp, maanaam ñooñu sax mënuñoo convaincre benn président africain ni ko bul soutenir Macky Sall. Mënuñu ko parce que amuñu link bi, amuñu moyen yi, amuñu carnet d'adresse bi, amuñu xam-xam, mënuñu ko. Yéen ngeen naan da ngeen di tox ñaxtu pour naan non à la candidature de Macky Sall. Bala maa dee, Cheikh, ay Maïmouna Bousso, ay Seydi Gassama àndandoo ñoom di tërërëri.
Gassama, lu ko jaral lii?
Lu ko ci yóbbee?
Lu ko ci yóbbu lii pour lan la? Nga ànd ay xale ndaw ñu di la pamte pamte, te xoolal bu ëllëgee boo waxee lu leen arrangé wul, fii la ñuy génn.
Dal sa kaw.
Yàq la keteme. Gis nga bés bu ko Yàlla jey ba mu wax, ba mu génn fi wax fi waaje lu mu bëgg ta wax, lu mu war, lu mu ko war ta wax, billaay dina réccu lu mu doon àndee ak ñoom. Ba pare nag ñu naan xaw ma lan dañ ci bëgg a ànd ak Amnesty International. Macky Sall waa léegi Seydi Gassama, est-ce que moom léegi amati na benn voix crédible ci Amnesty International? Damay laaj nag, ñëw moom ko benn may laaj. Est-ce que actuellement ni Gassama am na benn crédibilité? Damay laaj. Ndax li xew ci dëkk bi, Cheikh, bari na fi torop, dégg ko ci bu ci un seul mot, kenn dégg ko. Bi nit ñi manifester courant bu cher, woyofal bi yaakaar naa bi de woyofal bi dafa cher. Waa léegi est-ce que Gassama ànd naa ñëw wàcc ci mbedd mi? Defu ko. Ba tey ji nga dégg nii naan dañuy marche pour contraindre la candidature de Macky Sall, nga àndandoo ak ñoom nag ci ginnaaw naan ONU dañu sàmm ak yelleefu doomu aadama te Macky Sall sàmm ko. Li fi xewoon 2021 ba 2024, 2025, j'espère que di ci ñëw ak li réclamé ci nguur gi. Loolu Macky Sall en fait argument bi ñu teg, Cheikh, moo légère, argument bi ñu teg moo infondé, argument bi ñu teg, Cheikh, moo teguwul fenn ba bëgg a gàntal la candidature de Macky Sall. Gis ngeen yéen, lu ñi mënul ci réew mi, mënu leen ko ci la candidature de Macky Sall, te ñi mënuñu dara ci réew mi, mën leen ko joxe ba tey. Dara mënuñu ko ci réew mi, kon ñun mënu leen dara ci la candidature de Macky Sall. Loolu dañ ko war a xam. Da ngeen fii nekk nii ñaaw ci wax fi lu ñaaw, wax lu ngeen war a wax, te fii Macky Sall kenn mënu ko yóbbu devant la justice. Fu ñu ko yóbbu? Fu ñu ko bind?
Fan la jëm?
Mais fan lañ ko yóbbu? Yéen li gën a yomb, amnistie bii, vous êtes dans l'incapacité d'abroger l'amnistie.
Et puis en commission haute cour de justice, autant pour moi Assemblée nationale jàllale nañ pour haute trahison, mais dañ ko mujj bloqué.
Dañoo bloqué.
Dañ ko mujj bloqué récemment, ça fait 2 mois biñ ko jàllale au niveau de l'Assemblée nationale, porté ko par Ayib Daffé, mais ça ne passait pas.
La résolution de mise en accusation de Macky Sall.
Pour haute cour de justice toppee.
Waaw, bien sûr, loolu Guy Marius Sagna waxoon na ko. Ñoom ñu def ko naan dañuy def la résolution pour la mise en accusation de Macky Sall devant la haute cour de justice. Ban haute cour de justice? Yéen ngeen waxtaan ak Macky Sall, waxtaan la ngeen di waxtaane, Macky Sall ñoo def amnistie, ngeen ànd ci ak moom ba pare dikk fi di ñu nax naan ñu dañoo abstenir. Waa léegi Cheikh, ba ngeen abstenir doonte ni bari woon, bari woonu leen, amoon ngeen 3 jours voire 6 jours, Cheikh, pour def recours yi, d'accord leen. Bu leen neexu mën ngeen voter contre, waaye Cheikh, da ngeen wax da ngeen abstenir, maanaam seen yoon nekk qui ne dit rien Consent.
consent.
Moo tax ma leen ni ils sont experts en manipulation. Léegi nag Sénégal ñoo war a yeewu que ni ñoom ñii ci amnistie bi dañ cee d'accord lañ ci def. Buñ ci d'accord woon, amnistie bi du am, parce que gi ñoom ñoo génn fi ñu ni am nañ lu ñuy waxtaane ak Macky Sall, ci lii leen d'accord, ci lii la ñu d'accordul.
Waxtaan am.
Te dégg nga fii El Hadj Oumar Youm un jour mu ne la ñoom ñi d'accord nañ ci yu bëree bëri ba ci report des élections. Moo tax gis nga gars yi fi nekkoon, li ñu xam bari na, dañoo rëyut làmmañ rek di tërëri comme ñoom li ñuy def nii. Mais gis nga li gars yi xam. Li gars yi xam noppeek ñoom bu doon ñooma ndege ni mu ngi ci mbedd mi di taxawaal.
Ci mbedd mi.
Mais heureusement ñun ko sekkal.
C'est des hommes d'État.
C'est des hommes yoo xam ne c'est des hommes d'État, duñu détail. Léegi li am ci wàlloo mooy que ni amnistie bi ñoom amoon nañ ay jours pour dem attaquer ko, mais los defuñu ko. Amoon na possibilité, Cheikh, pour voter contre, parce que assemblée ñett moo fa am: d'accord naa ci, d'accorduma ci, ak taxaw taxaw ay jury sama yoon nekku ci. Ñoom nag doon nañu au lieu ñuy d'accord ba nga ñoom jëluñu décision, dañoo lànk def ñu dara, tàllal seen ay loxo ni ñun daal.
Nii wii nii non.
Nii wii nii non, kenn xamul fu ngeen féete, da ngeen abstenir. Waaye nag Cheikh, bu dee dëgër nan bëgguñu ko woon te bëgguñu ko, lan moo teewoon ñu def ñu voter contre comme ni ñu koy defee? Te du ma gis bu yóbbu woon ay loi yenn assemblée bu ne dañuy lànk dañuy voter contre, ñoom ñëpp taxaw nañ, même su fekkee ne ay député Macky Sall dañu ko voté mu jaar, ñoom dañuy voté contre. La moo tax defuñu ko ci amnistie bi? Ba war a Cheikh nag génn nag takk seen ay rajo, takkal seen ay mercenaires pseudo chroniqueur journaliste micro yi, takkal leen rajo yi, ñoom ñu naan waa amnistie bi Macky Sall daf koo def pour bëgg waa APR bu nguur gi jàllee kenn du leen mën a topp nangam ak nangam. Yow, amnistie c'est pour des faits politiques. Cheikh, nax nax Sénégal dépassé lu mel noonu. Waa léegi nit dëkk la mën a nekkee.
Nit mënut a def détournement de fonds ñu lay topp ci baal ci amnistie.
Conscience nga Ñu lay bàyyi ci amnistie, maanaam xel, est-ce que xel nangu na loolu? Xel nangu na loolu? Ñu ne Macky Sall dafa def amnistie pour bañ bu fi jógee bañ a topp ay ñoñom, ay ñoñom moo tax mu def amnistie bi.
Normalement Macky Sall, bu fekkoon ne si ay ñoñom moo tax mu def amnistie bi, kon Farba Ngom du dugg prison, Lat Diop du dugg prison, Mansour Faye du dugg prison, ñeneen ñeneen duñ dugg prison. Te amnistie pour des faits politiques, amnistie tax def ko mooy que les événements de 2021 à 2024. Léegi kon lépp lu fi xew, nit jàpp la ci CENTIF wala haute cour de justice yu mel noonu, ñu yóbbu la fa, c'est parce que nee nañu nguur gi moo jàpp yow da nga def détournement de deniers publics, association de malfaiteurs, extorsion de fonds, blanchiment de capitaux, ndax ñoom loolu la ñu xam, chef d'accusation yooyu lan lay tuuma am la leen jàppe. Mais ñu jàppoon, mais ñu liberté di dégg kenn ku ñu libéré, c'est parce que dafa def détournement de deniers publics, ñu libéré ko ci amnistie bi. Amul. Bi ñu voté amnistie bi, bi ñu xëyee la ñu commencé di libéré, di libéré gone yi. Waa léegi ngeen tem waxtaanee Macky Sall, tëral li ngeen tëral ba noppi. Macky Sall organiser des élections un 24 mars, ngeen gagné à 54%. Yéen traduire leen Macky Sall en justice, ngeen toog jàpp seen jàmbur, jël avion présidentiel di neexal Macky Sall, jël avion présidentiel jox ko, ni ko Macky njooro wala jàmm, sol balam bu ni mut génn réew mi dem ci jàmm. Léegi nag yéen ngeen bëgg fee nekk ëlbatiku naan justice pour les martyrs, justice pour les martyrs. Yéen waru leen a mere Macky Sall. Lu ngeen wax Macky da ngeen koo tooñ. Ki ngeen war a mere mooy ki nga xam ne lu ñu njàkk mooy njàkk. Ki ngeen war a mere mooy ki nga xam ne moo leen la woon ni tant que victime mu ngi am, pression bi di gën a monter ci Macky Sall. Ki ngeen war a mere mooy ki takkoon kagul génn jàkkaarloo ak yéen. Ki ngeen war a mere mooy ki doon lance-pierre dem biir université ànd ak étudiants yi. Ki ngeen war a mere mooy ki doon woote mortel combat. Ki ngeen war a mere moo ki woote un combat de gladiateur. Ki ngeen war a mere moo mooy leen ni ndaw ñi am nañu doole, mën nañu jàmmaarloo ak ñii. Ki ngeen war a mere mooy ki nga xam ne moo leen woo ci yu ñàkk fayda bëgg ñàkk ci seen bakkan, ci lu amut bopp amut genn, ndax lan? Intérêt yi boppam. Lii mooy dëgg, je suis désolé de le dire, mais c'est la vérité. Intérêt yi boppam la jiitaloon, ñu manipuler leen, ngeen ñàkk xel ba dee. Ndeysaan, ñoom ay victime lu ñu. D'accord naa, nangul naa ni seen victime gi de, parce que vous êtes victime de la manipulation. Ngeen topp ko ba leen dal dal leen, ñi ñàkk seen bakkan, ñi ñàkk seen loxo, ñi ñàkk seen tànk, ñi ñàkk seen bët, ñi ñàkk seen liggéey, ñi ñàkk seen marchandise. Ñii ba léegi ñu ngi tëttëre, mënoon jóg. Am ñoom te ba léegi ñu ngi baaxante hôpital ngir di wuti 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 ay rendez-vous. Ba léegi ki leen def loolu lépp, moom mu ngi dem wuti noo liyam, jàpp njàmburam. Ba pare mu sañ a toog assemblée au mois où wut na noo lii ba noppi, Cheikh, mu sañ a jàkkaarloog Sénégal yi, jàkkaarloog les parlements. Mu ni leen loi d'amnistie bi, comme ñun ngeen ko may, léegi bëggatuñ, dañ koy abrogé. Vraiment Cheikh, c'est grave. Naka nga mën a wute son non-lieu ba noppi ba ne fegum jàpp sa njàmbur, régler say dossier, di wute ay révision du procès ngir bëgg a bokk, ndekete yow yaa ngi li sa bopp mooy fexe ba nekk candidat.
Dugar bopp rocci laa mi.
Ba pare di wax gone yi ni leen amnistie bi comme bëggatu, comme ñun bu dee ñun ñoo moom bëggatuñ ko, nañ koy abrogé. Ndekete woote la nga doon wax sax gëmoo ko, gëmoo ci dara ci li nga doon wax.
Jërëjëf.
Imagine, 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 est-ce que man nii bàyyi naan xel li nga xamante moo nekk discours waa ji? Man je sais pas, ñoom dañ koy déglu, xamoo dañ ko dul dégg, xamoo dañ ko dul bàyyi xel, xamoo lu seen problème. Mais wax dëgg Yàlla, man vraiment, Cheikh, y a un glitch ci qui roche bu dee noonu lañ koy waxee. Doy na waar. Wax dëgg Yàlla, man mënuma comprendre, mënuma comprendre li xew. Ñëw ci bopp ñu di ci ànd ak moom te ñu leer na ni lii dafa nekk lu mu te teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Comme léegi da ngay abrogé amnistie, looy doy noo lii bàyyi ay doomu jàmbur ñi am ay séquelles, ñi am ay trouble nar koo deewaale, ñi am ay jàngoro nar koo deewaale, ñii ñu condamné leen à vie, ndax am na ay séquelles yoo xamante ne si daanaka mën na ni man amuñu ay moyens yuñ ko faje. Am na ñu mënatul liggéey. Am na ba seen entreprise daano wala ba seen liggéey daano ba tey amatu mënatul liggéey. Ñi ñàkk seen bakkan, fu ñu leen bàyyi? Loolu lépp nga jël ko teg sa tànk, nguur jaral la ko. Ba pare yéen ngeen toog naan da ngeen noonu li lu ngeen wax Macky Sall, da ngeen koo yàpp. Li ngeen war a def mooy que li ngeen war a laaj mooy que ni lan moo tax nguur gi ba léegi nii il tarde à rendre li nga xam ne moo nekk la justice dans l'affaire? Lii mooy dëgg. Bu ngeen teg pression, du ngeen ko teg Macky Sall, nguur gii ngeen koy teg, ndax ñoom ñoo leen génne ci mbedd bi, ñoo wax seen ay discours ba tax li xew-xew. Kon je pense que fii la xew, donte ni état moom nañu ki fi nekkoon moom moo yoroon réew mi, moo nekkoon le chef de l'état, mais dañoo war a xam ni l'état moo yor le monopole de la violence légale et il était dans l'obligation de rétablir l'ordre. Léegi lu ngeen bëgg mu croiser les bras, bàyyi leen ngeen tojaate réew mi, yàqaate pour lan? Fan ngeen ko teg?
Kenn du leen bàyyi ngeen di def lu leen neex. Nga loolu ba naroon a génnaat ay nit ba koo defaat ci réew mi, président Diomaye day taxaw jàmmaarloo ak Day taxaw jàmmaarloo ak ñoom.
Jërëjëf. Ak defkat.
Mais loolu mooy dëgg. Ba pare ngeen bëgg fee nekk duñu bëgg a rey Macky Sall war tëb ONU parce que ñi fi dee 2021 bu 2024, ñi fi dee 2021 2024, du ngeen ko laaj ñi leen génne. Yéen da ngeen yëpp Macky Sall. Gis nga fii képp ku fi génne di accuser Macky Sall, ay pôle avocat am dañoo war a porter plainte. Loolu ñu war a def. Ndax ñi amul benn décision de justice bu toog dañoo war a jàpp Macky Sall war dañ ko topp. Mënuñoo concevoir dans ce pays ay nit toog sax duñu dëkkee yàq deru jàmbur, di wax ay wax ju ñaaw, di wax teguñu ko teg ci kaw ni te teguñu ko fenn. Lu bon ba Macky Sall kilifa la et il a servi ce pays pendant 12 ans. Mu defe loo xam ne ñi ngeen yaakaar defuñu ko fi, defaguñ ko fi. Il faut qu'on dise la vérité, nga soyons honnête, boo dëgg jotee ñu
ñu wax ko. Jërëjëf, jërëjëf, am na solo. En tout cas, Assemblée nationale ñoom wax nañ ci seen wàll, parce que bu dee dañ ko waxtaanee commission, ñu ne vide de procédure, vice daf ci am, kon ça veut dire le débat est clos. Kon nañ ko xamee noonu, xam ne peut-être mbir mi daal jàppale ko mu dem, après ndamu Sénégal lay doon, incha Allah rabbi. Beneen bi mooy que ne ci wàll bi ca diwaanu Casamance, gis nañ ñi nga xam ne mooy la famille des victimes.